Du xaalis la ci séntu, waaye lamb lay dundal. Tey grand Bourkhane Wade nekk ca kanam ak Baaba ci Pikine mbooloo, ànd ak Alioune ak Makan Mbeng ak Ibra Mbaye. Tey noo gisee bés bi ak loo yëg?
Kontaan rek, Mbaw, parce que yow moom sunu collaboration dafa yàgg. Tey ñun def la promotion des jeunes rek moo ñu intéressé, moo tax ñu dugg ci làmb. Tey Dieye ak Abdoulahat dañ ñoo sagal. C'est pas une première, du ñu ne tey la ñu mës a tuddee manager yi, waaye bu tey bi da cee raw, ndax boo xoolee manager yi nekk ci région yi ak ñëpp ñëw nañu tey jii. Fii la ñu yendu, ñu jox leen seeni añ, préparé leen, ñu ñëw indi seen drapeau. Waaye damay wax ni regroupement bi jiitu ci làmb ci Sénégal mooy Regroupement national des managers. 1963 lañ ko créé ba tey jii.
Loolu yàgg na.
Te CNG 1994 lañ ko créé. Beneen association bu nekk nag ci ginnaaw CNG ci nga ñëw, muy entraîneur yi di amateur yi di mu mën ku ma mën a doon. Kon su fekkee ni Dieye dafa am collaboration ak Abdoulaye Ndiaye, kii nekk promoteur, kii nekk manager, ñu daal di da boole seeni doole ñëw cërale manager yi, loolu sant Yàlla bu mag a mag la. Dañuy wax ni rek làmb daal c'est une famille. Manager ak promoteur mënuñoo tàggoo, promoteur ak CNG mënuñoo tàggoo. Kon ñun soo seetloo bu dara xewee da nga gis la famille de la lutte, maanaam composante yëpp ngay gis ñu daje ci bés yooyu. Dañuy ñaan Yàlla nag président de la République yëg ni le milieu de la lutte est un milieu très fructueux, dafa am njariñ, njariñ loo xam ne moom sax bi mu ko commencé xam jël na ay ministères yu bari yu mel ni jëm ci habitat, yu mel ni jëm ci santé, ñëpp ak xëy ndaw yi yëpp mu affecté leen vers la lutte pour que au moins ñoom tamit ñu jot seen bopp ci réew mi.
Ndeysaan, kooku mooy grand Bourkhane. Grand, maa ngi lay si mbégte am na ndax monde lamb la ñu tuddee lamb. Tey loo yëg? Ñu gëj laa gis nag ci langu lamb gi. Lan nga yëg ak loo war a mën a wax Sénégal?
Waaw, tey boo ma gisee fii, damaa ñëw rek pour ànd ak suma mag di président Bourkhane Wade, ndax maa la bëgg joo gis rek maa la yëg a koy fay. Te Bourkhane jox nañu cër boo xamante ne sunu mag la, waaye lépp lu nekk ma nga ca. Kon tey buñ ko tuddee bis bu toll nii, mënuñu lu ànd ak moom ci bis bi, sargal ko, njukkal ko, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd. Yan bii ko Yàlla yéen, Yàlla na ko Yàlla oyofal bi jaay Seydina Mohamed. Di kontaan rek, jërëjëf.
Ndax dañoo delloo làmb làmb, dañoo delloo làmb làmb. Tey ki préparé Moustapha Gueye, préparé Mbaye Gueye, préparé Faga 2 ak mbër yu bari ca Fass, tey ñu tuddee leen bés bu toll nii, lan ngay wax waa Sénégal?
Mbégte rek, di ci am fierté, di xam ne lii sag la. Bisu mel ni képp ku la ko sagale, bu la ko joxee rek am na fu mu la teg. Muy bis boo xam ne nag lu rëy la ci ñun. Di ñaan nag jéey bi nga xam ne moo ko def ak Abdoulaye sama sëriñ, Yàlla na Yàlla may gudd fan, Yàlla na Yàlla may bis yu ëpp yi, parce que lii tey jii mënoon nañu laaj lu ne, gis nañ fi drapeau bu ne, waaye ñëw leen te bu leen indi dara. Seen présence rek la ñu bëgg. Ku la ko defal am na fu mu la teg.
Am na fu mu la teg.
Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan, nday Ama Balde Fulo Balde banna la lay dóor mbol de dox la pot fonde. Tey ma gis ni lamb la ñu tudde lamb, xol sedd guy. Tey noo gisee bés?
Mais xanaa beeg kontaan comme ni ko Ibrahima Mbaye waxee, sama naataango. Lamb moom bu sa son lii Dieye di def mooy lamb.
Looloo jaaxal ñëpp.
Parce que li nga xam ne nii moom la def nii lu rëy la, te ñun xeebuñu ko, parce que kenn ku ne boo ko xeebee ne bésam rek mu yàpp la. Kon bu Yàlla dogalee moom mu dogalee nii, dañ ciy kontaan, waaye jàpp nañ ci kàttanu Yàlla. Ah, na déglu ñaanam rek, ñoo ngi koy ñaanal fépp fu bëgg a yegg, yal na ko fa Yàlla yóbbu.
Waaw, mais ana Ama nag, ana Ama? Parce que loolu mënuñu cee bañ a laal tuuti. Diggante Modou Lo Ama, lan nga ciy musal?
Li nga ci mosal daal mooy la 5 nañ leen daje fii, ma duma ko daan ko. Loola am lu ma la mën a wax.
Mais grand Modou Lo nga dajal de.
Duudu loolaa dajel, dama koy duma daan ko, bu ko neexee bu ko naqaree.
Asi.
Yóbbu ma waar.
Laa ilaaha les ménagères, tey nan nga ko gisee?
Non, Dieye dafa def lu rafet.
Te suñu nit la, donc su xewlee jaadu nañu teewal ko. Ba pare ñu koy remercier bu baax a baax. Su ko defalee manager yi rek, defal na ko promoteur yi, defal na ko monde de la lutte. Donc lu rafet la. Donc su ñu teewee tamit, teew nañ en tant que promoteur, teew nañ en tant que manager, ndax liggéeyu promoteur ak manager daanaka benn la. Waaw, manager su amul promoteur du am, promoteur su amul manager du am. Donc dañ ko ciy remercier bu baax a baax a baax. Def na geste bu rafet, ñu ko ciy réussir.
Claf bi toll.
Ah, claf bi mat na de.
Ah bon?
Waaw, sotti na. Léegi moom fu mu nekk nii, communication ak xaar 2024 ñu tàmbali. Loolu
Tàmbali. Alioune, bés bi nga xamante ni tey ñoom lañ leen tuddee, lamb jox leen ko, noo ko gisee?
Waaw, mais xanaa di ci kontaan, di sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di kontaan trop si Dieye, di ko ñaanal Yàlla aussi li mu mën ren na maar lu ko ëpp déwén, parce que dafa jël journée bu mag ñëw tuddee ñu ko. Ñu ci kontaan trop, daf ñu delloo njukkal parce que yàgg nañu liggéey ak ñoom et puis c'est très normal. Te nit mas na xam na moom daal, xam na li ko war, def na ko. Donc ñu koy sant di ko gërëm bu baax a baax ci lii mu def. Te daf ñu ni laaju ma leen xaalis, laaju ma leen dara, maa yi am yéene rek tudde leen. Donc loolu yéene la.
Loolu yéene la.
Yéene la ñu.
Kontaan naa.
Jërëjëf.
Merci.